نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum fidèle internaute sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Abdallah, ñu gën ko xam ci borom kurus gi. Moom nag dafa génnoon ci benn sortie boo xamante ni Sénégal yu bëri dañ ko cee bàyyi xel, ràññee ko ci, mu am ay révélation yoo xam ni defoon na ko ci. Balaa ñu dugg ak moom ci point boobu noonu rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Cheikh Abdallah, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokki internet yu Sans Limites yëpp. Ñu ngi ziar murit, Tiijaan, Xaadir, Layen, di ziar ñi ci jàngu bi, di ziare ñëpp ñi ci bitim réew ak ñi ci réew mi yëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah, Cheikh Abdallah, dañ la gis ci benn vidéo boo xamante ni dafa am ay révélation yoo ci doon def. Vidéo boobu nag ñu ràññee ci turu ki nga xamante ni moom moo di Kumba Gawlo Seck, maanaam wàllum am jëkkër nga doon tudd foofu noonu. Pour bu bëggee am jëkkër, da nga doon wax bu la fëggee joxe ab diir boo xamante ni du ko génn, du am jëkkër benn yoon. Ñu bëggoon rek nga dellusiwaat ci révélation yooyu nga defoon.
Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, ndax Yàlla xéewalam yi muy maye waxtu wu nekk jaam bi daf koy sant. Bokk na ci ay xéewalam ak ci ay ngëneelam, Yàlla may nañu jigéen bu ñu ñaanal Yàlla ci wàllu borom kër, balaa moo mat 40 guddi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dina dégg alxayri. La ma waxoon damay ñëwaat fii di ko dëggal. Dama ne Kumba Gawlo su ñëwee fëgg sama buntu, fëgg buntu jaam bu xeebu bi, balaa moo mat 40 guddi dina dégg alxayri. Ak kum mën a doon mu am jafe-jafe ci wàllu am borom kër, na ñëw fëgg buntu jaam bu xeebu bi, ci kàttanu Yàlla dinañ ko defal loo xam ne balaa moo mat 40 guddi, lii lu muy sangoo la, lii li muy takk la, ci kàttanu Yàlla dana dégg alxayri. Na ma ko waxee woon noonu laay lancé waate appel bi que ne Kumba Gawlo bu fëggee buntu jaam bu xeebu bi, Yàlla dina ko may borom kër.
Macha Allah, kàddu yooyu leer na naññ. Fidèle internautes yi nga xamante ni yéenay seetaan émission boobu noonu, numéro bi nag mi ngi noonu affiché ci écran bi. Képp koo xamante nii rek lu muy wax bëgg nga ci lu ak firnde, da ngay daal di composer numéro am. Bis boo ko woowee rek, bu soobee Yàlla di nga jot ci ay service am. Ba tey rek ñu laajaat beneen point boo xamante ni dañ koy faral di gis te am na loo xamante ni mën nga ko ci, muy maanaam wàllum xëccoo, soit ñuy xëccoo place wala ñuy xëccoo nguur wala ñuy xëccoo leneen.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Wàllu xëccoo, li ñu ci Yàlla may dafa bëri. Moo xam doomu aadama boo xam ne dafay concours, moo xam doomu aadama boo xam ne dafa nekk ci examen, moo xam doomu aadama boo xam ne dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay bëgg a yëkkatiku, wala loo xam ne nii daf koy xëccoog doomu aadama. Yàlla nag moo tudd ci yenn tur yi war a fax naaw yëkkatiku makkaanan ci bërëb xaliyan bu kawe. Bépp xeetu xëccoo ñu jël war a fax naaw makkaanan aliyan, am na luñ koy mooñaale. Ki sut ci jur yi mooy lan? Gërëm moo gën a kawe ci jur yi. Am na lu ñuy liggéey, sunguf boo xam ne dañ koy liggéey ci tànk gëlëm, boole kook secret boobu, ci kàttanu Yàlla xëccoo boo mënanti def danga ciy jot. Wa ilaa dinañ jaar ci buntu ñaan ci wàllu kurus, ndax mbiru kurus bépp tur buñ ci tudd muy tur Yàlla di ci ñaan, Yàlla dinañu ci màggal, yëkkatiñu ci bépp aajo boo xam ne rek jaam bu xeebu bi fëgg nañ buntam, aajo boobu dina faju. Wàllu xëccoo, moo xam loterie la, moo xam ngay seetlu loo xam ne dafa jafe, lu ci mel ni làmb wala football wala dara, lépp loo ci bëgg a xam, fëggal buntu jaam bu xeebu bi, mu wax la résultat ya na muy demee ak lépp nuñ ciy jotee. Yàlla moo ñu may loolu jagle, dañ koy sant ci loolu. Kon nag mbirum xëccoo, ku ñëw fëgg buntu jaam bu xeebu bi, su dee benn la ñuy séddale, benn boobu yow rek la mën a doon, du nekk keneen.
Ba tey rek Serigne Cheikh, ñu des ak yow ci laaj bi. Beneen laaj bi ñuy laaj du lenn lu dul li nga xamante ni moom moo di boole. Boole lañ bëggoon xam, maanaam ci ban côté ak ci ban anam nga koy defee.
Ci wàllu boole, damay faral di wax ne boole doomu aadama yi, ñun ay ambassadeur lañ ci wàllu boole. Dañuy liggéey ci wàllu boole.
Ci di nga dox léeg-léeg ba ci àll, nga gis ñaari garab yoo xam ne dañuy dem ba seeni bànqaas day laxasoo, dem ba seeni bànqaas day jaxasoo. Loolu noonu dañ koy jël di ci liggéey ay secret boole yoo xam ne buñ ci boolee ay doomu aadama ba illaa yawmi diin, da ngay gis ne diggante boobu du tas. Dinañu def secret boo xam ne ci wàllu boole, dañuy ñëw ba ci garabu guy, ñu am luñ fa daaj. Tànk guy googu daanuwul, diggante boobu kenn du ci mën dara. Boole dañuy def ci yoonu sunguf, waaye dañuy def ci yoonu alxuraan. Ba dem na ba ci soxna yi nga xam ne dañu nekk ci seen biir néegu sëy, am na secret yoo xam ne suñ leen ko joxee, ñu def ko ci seen kanam, seeni borom kër dootuñu xam beneen jigéen, pare wu ñoo takk beneen jigéen. Moo xam góor la ngay yootu jigéen di ko xëccoo ak mbooloo mu bari, fëggal buntu jàmbu xeeb bi, ma jox la loo xam ne ba ilaa yow mi diin, yow ndaw soosu noonu sa alal lay nekk. Ndax tur Yàlla yi boole dafa bëri. Yaa jameon ci tur Yàlla yi nga xam ne nii dafay boole, samadu ci tur yi boole, fàttatul kitaab, ayatul kursi yu bu ci nekk, Yàlla may nañu secret yoo xam ne dañ koy liggéey, def ko ci meewu bay wala ñu def ko ci meewu nag. Bés bu meew moomu waaye da ngay gis ne diggante boobu dafay way ni meew mi, nga xam ne ba yombal xiyaamati kenn du ci mën dara. Boole daal buntu yiñ ciy jaar bëri na, Yàlla may nañu ci boole daal, ambassadeur lañ ci. Ku topp jigéen mu të, wala nga bëgg a sëy ak góor mu jafe la, wala nga am sa patron ngeen bëgg juboo, wala lu ci nekk, fëggal buntu jàmbu xeebu bi, matuma 10 fan diggante boobu ma defar ko.
Macha Allah. Ba tey rek muy li nga xamante ni dafay soxal suñ mbokk sénégalais yi nga xamante ni dañoo nekk fële na la ca bitim réew, di faral di am ay jafe-jafe ci wàllum këyit, soit ñuy déposer pour ñëw fii nii, soit aussi ñuy déposer pour leneen. Mu mel ni da ngay jëflante ak ñoom. Nan ngay jëflante ak ñoom ba ñuy jot seeni papier?
Loolu dañuy sant ci wàllu këyit. Képp ku Yàlla def boole ñu ci wàllu këyit, app bi 21 fan la. Daan nañ joxe délai yu gën a sori, waaye nag mbiru Yàlla dafay gën di dox, jaam bi mbir yi di gën a kawe, maqaama yi di gën a yéeg, ndax jaam bi dinay toll foo xam ne ci juboo ak boromam, lépp loo xam ne bëgg na ko, fëgg buntu Yàlla bi daf koy jox loolu noonu. Wàllu këyit, képp ku këyit jafe, 21 fan dina am benn sangat boo xam ne nii ñu ngi koy liggéey ci fàttitul kitaab. Dinañ ko liggéey, am luñ ko ràbbalante. Suñ la ko yónnee, nga def ko sangat, boole koog billet boo xam ne ca dëkk ba la nekk, maanaam kayit goo xam ne dañ ko tamponné, wala kayit goo xam ne lettre bu jéggi ndox, maanaam lettre boo xam ne da nga ko jëlee ci réew mi mu dem ba ci bitim réew, day ànd ak cangat boobu. Képp ku ko sangoo 21 fan, ci kàttanu Yàlla, fépp fu kayit nekk, kayit googu noonu di nga ci teg sa loxo. Moo xam looy xëccoo la, moo xam nationalité la, moo xam lu mu mën a doon, kayit googu noonu nga jël saafara bi boole kook passeport boo xam ne dañ ko tamponné, wala nga boole kook billet avion boo xam ne dañ ko tamponné ba pare. Loolu tey soo ko dugalee ci cangat bi, sangoo ko, balaa moo mat 21 fan, man maa la wax ne kayit fépp fu mu nekk ci biti, Yàlla dina la ko may. Kon nag bunt yu bëri na ci wàllu kayit. Bunt boobu la ñuy joxe tey, waaye am na beneen bunt boo xam ne dañ lay jox benn bant rek la ñuy jël jox la ko, nga boole ko ak ñetti xeetu fleur yoo xam ne dañoo uute, boole ko ak lem. Ci kàttanu Yàlla, balaa moo mat 21 fan nga nekk bitim réew, fëggal bunt bi, Yàlla dina la may kayit.
Mbokk Moodu Moodu yi nga xamante ni yéen a nekk fële na la ca bitim réew, dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni Serigne Cheikh Abdallah yëkkati na ko pour ñi nga xamante ni dañu am wàllum këyit. Ba tey rek ci fàttali, numéro baa ngi noonu ci écran bi. Képp ku ci soxla ay service am rek, boo ko woowee, incha Allah lépp dina saafara. Ba tey ñu des ak yow ci laaj bi rek, muy maanaam li nga xamante ni moom moo di fay coow, soit mu nekk kër goo xam ne dañ koy jaay, mu war a nekk miraas, mu am coow, wala mu nekk loo xamante ni nit dafa dugg ci benn coow, coow li ëpp ko doole lool, mu bëgg coow lool noonu fay. Nan nga koy liggéey?
Wàllu fay coow, Yàlla may nañu ci lu bëri. Rab boobu noonu ñuy wax bëy, bokk na ci rab yi nga xam ne ñoo gën a bëri wax ci rab yi. Dañu fa am loo xam ne moom la ñuy jël, bind ko, def ko ci làmmiñu bëy, wala ñu dugal ko ci bopp bëy, gas ba mu xóot, ñu suul ko. Loolu suñ ko defee ci wax jum mën a doon, ba illaa yombal xiyaamati, wax jooju noonu kenn dootu ko tudd. Am na yoonu fay coow boo xam ne dafa am lu ñuy bind ci yoonu alam nasra lak sadrak, jël ko liggéeyal la ko, daal di nga ut juróom-ñaari xalu safara, nga jël saafara boobu ne man lii faye naa ko coow li. Coow loolu ba ilaa yowmal xiyaamati, da ngay gis ne coow loolu kenn dootu ko wax.
Kenn dootu ko tudd. Am na ci yoonu fay coow yoo xam ne tamit doomu aadama bi mën na ko suul ak tànkam, mën na ko suul ak ndiggam, mën na ko suul ak lu ne. Lu ndigg loolu jugul wax wala tànk yooyu jug wax ko, di nga gis ne wax jooju kenn dootu ko wax. Coow lu mu gën a rëy, da ngay gis jamono audit yi, maa ngi wax ne jamono yooyu mu ma fekk maa ngi ci gëstu bu méttee métti, waaye jamono jooju toog ak benn kilifa, mu ne ma: "Gis nga mbiri audit yi, dañuy yuuxu rek, waaye coow li day jeex." Mu ne ko: "Kilifa gi, wax gi loo ci jublu?" Mu ne ma: "Dafa bëri doomu aadama yoo xam ne dama leen dimbale ci benn aaya bu ndaw a ndaw boo xam ne suñ ko bindee, ndax dara tuutiwul fa Yàlla, lu rëy ak fu ndaw, lu ndaw moo yem fa Yàlla. Aaya boobu noonu soo ko jëlee nga wan ko, ci kàttanu Yàlla caabi du la féetee ginnaaw mukk." Moo tax wàllu fay coow, wax naa la Macky Sall wala procureur su ne na tey ñu tëj la, ñëwal nga fëgg buntu jàmbu xeebu bi. Wax jooju noonu kenn dootu ko wax ba yombal xiyaamati. Wax jooju dafay fay ba mel ni glace.
Macha Allah, ba tey rek ci wàllu laaj bi la ñuy continuer ak yow, muy li nga xamante ni nit ku bëgg am am bu gaaw la. Di ngay gis nit di dox ci kaw suuf, bëgg xéewal wala mu bëgg li nga xamante ni moom moo di wërsëgam ubbeeku, mais day nekk loo xamante ni day daal di jafe ci moom. Te yow ku ñëw seet si la, am na saafara boo xamante ni moom nga siy def.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Yàlla moom moo ubbi buntu pour may jaam yëpp. Ubbi na bunt yi: "Ud'uuni astajib lakum", ñaan leen ma, ma may leen. Ñëwaat na ne: "Wala day naa mazid." Man Yàlla jeexaluma xel min mazid. Soxla jaam yi soxla nañ ndimbal, waaye Yàlla jeexalul. Kon nag ci wàllu ndimbalu Yàlla googu noonu, ci raxmaanoom googu, yërmandeem googu, Yàlla dimbale nañu, may ñu jagle ci yoon woo xam ne donnantele ci yoonu maam ba léegi ci wàllu am-am bu gaaw. Képp koo xam ne bëgg na am alal, képp ku bëgg a tekki, bul yaafus, bul tayal, bul ñàkk yitte, ñëwal jaar ci buntu jaam bu xeebu bi. Ñu am ci buntu yuñ la jaarale balaa moo mat 35 fan nga téye ci alal loo xam ne musoo koo téye ci sa tund. 35 fan lañ la may nga jëflanteeg ñun ci wàllu ñaan. 35 fan, lépp loo bëgg ci wàllu alal wala nga neseroon ko ci alal, Yàlla dina la ko may ba bël la ba nga doyal. Dina sotti say loxo ba mu fees, sotti say poos ba mu fees. Wàllu am-am bu gaaw, Yàlla may nañu ci bunt yoo xam ne daal mën nañ fa jaarale nit ki ba mu jugee ci jafe-jafe yi dem ci yeneen ubbeeku. Kon nag nañ ko ñaan mu may ñu, te bunt yooyu buñ ko fëggee, Yàlla may ñu comme niñ ko bëggee.
Ba tey rek du ñu jeexal waxtaan bi benn yoon te laajuñu la li nga xamante ni question d'actualité la fii nii ci réew mi actuellement, muy li kii nga xamante ni Karim Xrum Xax la, ñu gën ko xam ci benn activiste boo xamante ni dañ ko daan gis ci lépp loo xamante ni rek da daan déranger askan wi, mu ciy génn di ci indi ay wax. Moom nag actuellement dafa tëdd ci lalu hôpital, nekk ci ay jafe-jafe, maanaam dafa xaw a feebar ba nga xamante ni ñu ngi koy defal benn ket sax pour yóbbu ko, évacuer ko fële nga xamante ni moom moo di à l'étranger pour mu faju ji. Moom amoo ay saafara wala ay tegtal yoo xamante ni mën nga koo tey baaxee?
Yal na ko Yàlla saafara. Doomi réew mi la, di kaasal réew mi, waaye nag dañu nekk ci jamono ju doy waar, jamono ju compliqué. Doomu aadama yi di génn ci média yi di wax ak nit ñi, waaye mën nañ la pexeel, mën nañ la jugal. Doomu aadama yi daal, li may digal, li dal Karim Xrum Xàq, képp koo xam ne waxkat la ci wàllu média, ne préparé wu ne lu mel noonu war na koo mën a dal, lu tax mu mun koo dal, nañ jóg ñu dem uti ji kaaraange. Kaaraange nekk loo xam ne dafa jafe, benn yoon rek la ko Yàlla tudd ci Alxuraan, mu nekk loo xam ne dafa jafe. Kon nag nañ jug jaar fi maam yi doon jaar, aar suñu bopp, sàmm suñ bopp, ba nga xam ne duñ yor jikkoy nen. Am na doomu aadama yoo xam ne jikkoy nen lañ yor, lépp lu ñëw day dal ci seen kaw ñu toj. Waaye nag soo góorgóorloo ba yor maqaama doj, lépp lu dal ci sa kaw dafay reculer waat. Kon nag mbir mu dal Karim war na jox exemple ñu bëree bëree bëri, ñu góorgóorluwaat ci wàllu kaaraange, aar seen bopp, ba nga xam ne yenn yi buñ la ko bëggee def, dañ lay teggi dem ci yeneen doomu aadama. Loolu daal xam naa ci lay tëjee. Maa ngi nuyuwaat beneen yoon, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu mbokki Sans Limites yëpp, di nuyu ñi ci bitim réew di ñu seetaan, Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي. فرض.